Ngi leen nuyu, ziar leen. Képp ku ñëw nga yaatal jotaay bi rek, daal di partager, di abonné, di liker, ndax loolu it lu ama am solo la ci mbir mi. Ca noonee rek, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, bu ñu fi toogee daal di ngëpp ñi li nga xam ne rek mooy ngëb bi, daal di ko dox ak li nga xamante ne rek mooy la xew ci Trésor public. Toogoon nañu ci suñu ëtt yéenekaay, xamle woon ni plus de 140 milliards ci suñuy koppar ci ay dépôt à terme yoo xamante ne daal di woon nañ ko déposé ca banque ba, dañ ko rek daal di génnee. Gannaaw ba ñu ko génnee nag, mu waroon na jubali fee ci Trésor public, mais dañu daal di nemmeeku rek ni gannaaw liggéeyu CENTIF demul ca fa nga xamante ni rek mooy ci Trésor public. Te loolee nag fi ñu tollu tembe, ñu ne woon la ña sekkoon mbir ma mënuñu cee génnee Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak Birima Mangara. Waaye nag fi ñu tollu tembe it leneen daal dina yees bees ci boobule dossier, ndax ñenn ci ay directeur banque daal dinañu leen woo ci lu ni mel, waaye it ñeneen ay responsable institution financier daal dinañu leen auditionné ci lu ni mel, waaye it ay haut cadre bu Trésor public it daal dinañ leen woo ci lu ni mel. Tey nag ki ñu woowoon rek muy Adama Racine Sow ak Waly Ndour, ñoom ñaar ñooñee ñëpp nag dañoo nekkoon fee ca Trésor public, waaye fa doon fa def liggéey bu ama am solo ba ñëpp daal di nemmeeku seen liggéey bu rafet foofee. Ca noonee nag lañ leen daal di woowee woon nag tey, kenn ki ci 10 heures, kenn ki ci 15 heures, ngir rek ñu mun a ñëw daal di expliquer tuuti ana ci CENTIF wala ci Trésor public naka lañ fa rek daal di nekkee woon. Juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Waaw, mu nekk cas boo xam ne daanaka yàgg nañ ko traité.
Effectivement.
Mais suivi lañ doon xaar. Te gis nañ ne am na suivi, macha Allah. Ba tey jii bañ ciy dégg ay cadres yoo xam ne war nañ wuy ji. Mais aussi di si dégg ay anciens ministres, n'est-ce pas, des finances. Donc lu mel noonu nag soo amee, da ngay xool les responsabilités. Xam nga lan moo tax mënuñu woo par exemple inspecteur wala ancien inspecteur? Parce que boo seetloo da ngay jëm remonter 2008 ba ay 2012 et j'en passe. Mënuñu ci woo, n'est-ce pas, les experts wala les inspecteurs te duñ woo ñi xam ne ñoo nekkoon seeni patron. C'est très important.
Effectivement.
Parce que ñi yore woon finance, ñoom ñoo nekkoon seeni jiit, ñoo nekkoon seeni patron. Li nga ci mën a jàng mooy Décaissement mënta am wala reversement mënta am te mënuñu am autorisation yu seen jiit yi, te seen jiit yi mooy ñi nekkoon ministère des finances.
Mooy lan?
Léegi nag boo si déggee dossier bi, boo ci déggee ku si mel ni Amadou Ba, nga dégg ci ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, nga dégg ci ku mel ni Birima Mangara, mooy ñoo yoroon finance jamonoy Macky Sall.
Effectivement.
Képp koo xam ne si 12 ans yi Macky Sall laale woon nga ci finance bi, am na ñoo xam ne sunu borom moo dogal li mu dogal. Am na ñoo xam ne xëy na am na ñu génn àdduna, am na ñu fi nekk, mais képp ku mu fi fekk da ngay wuy ji. Képp koo xam ne sunu borom dogal na si magistère bu Macky Sall bi, maanaam 12 ans yi régime Macky Sall bi, yow nga nekkoon ca finance, rawatina ak li fa am, rawatina plus de 63 comptes yoo xam ne ñu ngi ko ubbi au nom de l'État du Sénégal. Te 63 comptes yooyu noonu nekkul compte yoo xam ne en réalité Sénégal moo ko moom. Kon loolu lépp su amee tamit, ñi xam ne yoroon nañ finance te ñu jiite woon réew mi, yoroon branche bu ni mel di ko doxal, faaw ñu entendre leen ci lu ni mel. Mais aussi 140 milliards yi ngay tudd nii, xam ne genre dañ ko waroon reverser ci compte n'est-ce pas, trésor, te mujjul am. Tamit ñi xam ne ñoo yoroon ŋànkoon loolu, yoroon responsabilité yi gën a mag te jiite woon lu ni mel, ñooñu tamit faaw ñu déglu leen. Suñu borom moo dogal lool. Donc tey jii nag suñ ci déggee comme ñi nga wax nii, xam ne war doon nañ leen entendre, ñii ci suba gi, ñii ci ngoon gi. Donc foofu après enquête bi xëy na dinañ am yeneen information yu ñu ci am si ñooñu. Mais ci ñi may gën a concentré mooy ñi xam ne ñoo nekkoon seeni kilifa. Ñi xam ne 12 ans yi Macky Sall yi ñoom ñoo yore woon ministère bu ni mel. Rawatina su ma jëlee exemple Amadou Ba. Amadou Ba yàgg nga ko dégg ci dossier bu ni mel. Dossier bu ni mel nag xëy na peut-être, xam nga des fois gars yi stratégie la ñuy demee. Bul fàtte ne jàppal ne ñoom ñëpp ñu ngi woon ca dialogue ba.
Waaw, ñoom ñëpp ña nga fa woon.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi woon ca dialogue ba. Xëy na ñenn ci ñoom ba ñuy dem dialogue ba yóbbaale nañ loolu.
Xamoon nañ li xew.
Waaw kay, xamoon nañ li xew ba pare yóbbaale ko. Maanaam nan lañ ko yóbbaalee mooy ci biir demaale gi mu am benn clémence bu ci am. Si biir demaale gi aussi mu am benn yërmande bu ci am, mais aussi si biir demaale gi mu am benn pardon bu ci am. Ci biir demaale gi mu amaale benn oubli. Te loolu du mën a am parce que des fois gars yi dañuy confondre ay mbir yoo xam ne bokkul.
Ban ak ban?
La République et la justice.
D'accord.
Bokkul. La République ak la justice bokkul. Tey jii boo demee par exemple sa dialogue ba, yow la ak la République, parce que le président de la République qui incarne la République moo woote dialogue. Premier ministre wootewul de. Beneen institution bu mel ni Assemblée nationale, Seen président wootewul de. Le président de la République du Sénégal moo woote dialogue.
Ministre de la Justice wootewul.
Wootewul, waxul ñu ne le gouvernement moo woote. Waxul ñu le gouvernement, parce que institution, gouvernement institution la. Néew ñu le gouvernement moo woote, n'est-ce pas, dialogue. Mais le président bi xam ne moom mooy incarné, n'est-ce pas, kii jiite réew mi, moom mooy président tout le monde, moom moo moom présidence. Donc kooku moo woote dialogue ba, bokkul ak la justice. Parce que justice, magistrat yi dafa yi fa nekk dañoo indépendant. Donc ñoom seen liggéey la ñuy def à part. République day def liggéeyam à part, justice di def liggéeyam à part. Su ma ko jëlee, ma indil la exécutif, indil la pouvoir judiciaire.
Judiciaire.
Bokkul. Kon donc ñii dañuy def seen war, li leen war. Maanaam lan moo leen war? Président de la République gis ne war na mën a woote dialogue pour ñu waxtaan. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Loolu yàqul dara si liggéey bi justice di def. Maanaam am na nit koo xam ne mën naa jóge këram dem na day répondre à l'appel du président de la République, en même temps justice mu ngi càmbar dossier am. Te ñoom loolu da leen dal. Kon ku ci mel ni ñoom ñi xam ne muy Amadou Ba, Birima Mangara, Abdoulaye Daouda Diallo, ñii ci gën a fës, Amadou Ba jël na kàddu, Abdoulaye Daouda Diallo jël na kàddu. Te pourtant ñoom lañ fi gën a tudd nii. Te pourtant ñoom ñoo doon gérer finance. Léegi nag lu mel noonu bu amee nag, c'est très normal ñu déglu leen, mënul ñàkk. C'est très normal ñu déglu leen, loolu day am. Te si biir déglu bi nag dafa am lu muy laaj.
Lan lay laaj?
Waaw, haute cour de justice mënta ñàkk. Mënta ñàkk, faa mu am. Te attention, ku ci mel ni Amadou Ba, par rapport ak ni ñu ko tuddee ci dossier financier yi, ainsi de suite, gëm naa mu dem ndungu siin de. Waaw.
Gis nga dem Amadou Ba.
Amadou Ba bu deful ndànk day fekk ñoom maas de.
Kon daal deuxième vague wala troisième vague mënees nañ koo xaarandi.
Waaw, sondage am li gën a probable par rapport ak procédure yi ni muy demee ak dossier yi ni mu demee nii, ak ni ñu ko tuddee woon si 140 milliards. Ak aussi 63 comptes yi xam ne genre ñoom, rawatina moom en tant que ancien ministre, nekkoon na seen responsabilité, parce que ñoom ñoo waroon a autoriser, ñoo nekkoon kilifa yi. Ñu xool ndax am nga ci mainmise wala amoo ci mainmise, rawatina boo xam ne dossier boo xam ne justice téye na ko nii, mu am ay preuves yu palpable ne jamono jooy yow yaa jiite woon, wala jamono jooy yaa doon joxe autorisation, wala lu bari ci yow la waroon a jaar, wala yu ci bari yow yaa ko def. Ah, da ngay wuy ci, te boo wuy jee da ngay dugg. Am ci boppam, personnellement man gëm naa ne am.
63 comptes sax nag dafa bari.
Dafa bari. Ba pare ñu ubbi au nom de l'État du Sénégal. Si ay tappale, si ay caaxaan. Alal di fa jaar. Ñu ngi ko doon naxee waa réew mi. Te loolu amul. Même yow mii étant ministre, même buñ ne sax du yow yaa ko def, mais mën nañ la jàppee complice, mën nañ la jàppee commanditaire. Parce que yaay kilifa ñi ko doon def. Lu tax loolu lépp am fi te yow dégguñu la ci nga wax ci? Lu tax loolu lépp am fi te yow interdire loolu? Kon loolu bu amee, dañuy jàpp ne yow sa responsabilité la. Dafa am loo xam ne yow sa responsabilité lay engagé.
Lu tax porté wul woon plainte?
Waaw, c'est ça. Xam nga dara amul, mosoo si dossier yi, mosoo ko dégg. Seen régime bi yëpp mosoo fi dégg dossier yu ni mel. Kon donc ñoom bu ñu demee, ñii ñëw ñu gis fi dossier yi xam ne dañ ko war a càmbar ba pare, ñu gis fi ay maanaam rapport yu palpable moo ko génne, lu leer nañ nga koy gis nii, xam ne lii ay rapport ñoo ko génne. Yaa ngi comprendre? Parce que rapport Cour des comptes si la démarré. Ba lii lépp si la feeñee. Donc loolu nag, waaw kay, faaw nga dem 2019, xam nga fekkul ñuy accéder au pouvoir. Donc nag bu li amee, faaw ñu xool ñi xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy les principaux responsables, dañuy wuy ji yoon. Te boo xoolee ci ñoom, ku ci mel ne Amadou Ba, donc jamono ji xam nga doon nga fiy dégg temps yële pour ñu lever son immunité parlementaire. Dañ koy lever nag.
Fi ñu toll lever ko jot.
Dañ koy lever, dañuy lever son immunité parlementaire. Dañ ko dégg fan yi di ñëw xëy na par rapport ak dossier bi ni, parce que ñi ngi ciy dégg nii, ñi ngi ciy càmbar nii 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 nii, kenn nekk ci woon ministre. Loolu tax nga dégg ne telle personne dem na DIC wala telle personne daa war a dem DIC ngoon. Ñoom mënaguñoo dem DIC. C'est important pour Sénégalais di ko bàyyi xel. Parce que des fois sax si xam nga gars yi moom, média bi, presse yi, gars yi dañoo mën a titrer. Bu ñuy titrer da ngay gis ne Amadou Ba dem répondre, xaw ma va répondre à la DIC nangam nangam patati patata na, dañ koy def rek pour rafetal ni rek. Mais mënagul ne, loolu mënul ne.
Tant que levé wuñu immunité.
Waaw, article 101 constitution sénégalaise dañ koy respecté ba faw. Mënta ñàkk, xanaa ñu modifier ko. Mais tant que mu ngi fi dañ koy respecté ba faw. Mooy lan? Képp koo xam ne da ngaa nekkoon ministre, article 101 constitution sénégalaise alinéa 2 moo ko wax, képp koo xam ne da ngaa nekkoon ministre, nga commettre dans l'exercice de tes fonctions infraction wala crime, infraction criminelle wala, n'est-ce pas, délictuelle boo xam ne yow da nga ko commettre, mën ñu la àttee fenn fudul haute cour de justice.
D'accord.
Donc looloo tax gis nga ñi fi passe, ay Mansour Faye et j'en passe, ñoom ñëpp haute cour de justice lañ leen yóbbu. Donc mooy privilège de juridiction bi ñu am. Léegi ñoom am ñii nii tamit foofu la ñuy mujj. Tout d'abord, am jamono ji dafa am immunité parlementaire. Ku ci am immunité parlementaire, dañuy lever sa immunité parlementaire. Moo tax ma ne la bu mu la bett fan yi wala semaine bii di ñëw, boo déggee ñu ne maanaam dañuy woote ay séance, ne serait-ce que pour préparer lever immunité parlementaire bu ki ñuy wooyee Amadou Ba. J'espère que keneen ki daa mel député la. Wala du député? Birama Mangara du député?
Ok.
Député la. Bu dee député aussi tamit, moom it dañuy lever son immunité parlementaire. Bu dee Abdoulaye Daouda Diallo, laajul lever immunité parlementaire parce que nekkul député.
Nekkul député.
Kon autrement dit que ne ñoom ñëpp dinañ leen mën a entendre si lu gaaw. Ah, dinañ leen mën a entendre si lu gaaw, parce que comme ni ma koy faral di waxee rek, dossier bu jaaree ci procureur, procureur da koy jaarale fan? Ministre si ministre, n'est-ce pas, de la justice, mu jaarale ko ci Assemblée nationale pour ñu demander lever immunité parlementaire bu les députés concernés. Comprendre? Donc buñ ko lever nag, dans ce cas xam ne amatuñ, n'est-ce pas, immunité parlementaire. Léegi nag benn juridiction rek lañ leen mën a àtte, muy haute cour de justice. Ñu jaar fa ñi jaar ak gars yi, fi ñu jaar ak gars yi la ñuy jaar ak ñoom. Te loolu day am. Xam la moo tax man mënta ñàkk?
Lu tax?
Parce que faaw dossier bi, faaw mbir mi leer.
Ah, bien sûr.
Instant bii nag mënta leer, mënu leen a woo.
Tant que lañ leen yenn wuñu ko.
Déedéet, mënta ne. Cadre yi rek yi nga ci dégg nit ñi rek lañ mën a woo. Ñi xam ne trésor public lañ nekkoon, ñooñu mën nañ leen woo. Mais par exemple, très bien, léegi tey ñooñu suñ leen wooyee, ñu ne biñ koy def wala lii xam ne ñoom jàpp nañ ne am nañ ci responsabilité, wala liñ jot a fekke, bépp décaissement bu daan am ci autorisation kilifa yi la doon jóge, par exemple. Wala lépp loo xam ne am na fa, ordre lañ daan jot. Ordre yi fan lay jóge? Ñu ne peut-être par exemple ñu ne ministère des finances. Dans ce cas yow am nga piste ba pare, mais comme am nga piste ba pare, piste bi nga am pour nga mën ko exploiter, da ngay xool ndax ñooñu dañoo am immunité wala amuñu immunité, nga door xam ndax dañoo am privilège de juridiction wala amuñu privilège de juridiction. Waaye soo xamee piste ba pare, ñoom ñu am loolu lépp, mënoo leen a woo tant que dindi woo loolu. Da ngaa mën a jékki-jékki rek un bon jour, même tey jii nday as yow soo amoon ay preuves yu leer nañ, nga yor document pour leer nañ boo xam ne dafa dugal ñenn ci ñoom, ñu bindoon ne ñu nga gis fa seen signature, ñu ne lii man maa ko def, seen responsabilité la, mënagoo leen woo.
Dëgg la.
Surtout bu nekkee député, faaw nga lever son immunité parlementaire ba pare. Parce que mën nga jékki-jékki, des fois di nga gis ñu jékki-jékki woo benn député, su ko neex mu ne daw ma. Loolay waral nga gis député bu ñu woo mu ne daw ma, parce que xam na ne pour mu wuy ji yoon, donc dañoo war a lever son immunité parlementaire. Rawatina keneen koo xam ne ministre la woon ba muy commettre infraction bi. C'est très important pour Sénégalais yi di bàyyi xel ci loolu.
Ba muy commettre.
Ba mu koy commettre. Parce que dañ ne dans l'exercice de tes fonctions.
Maanaam ba mu koy def.
Waaw kay.
Ba ca mbir ma di amee.
Waaw, mbir ma ba mu koy def, fekkoon na moom ministre la woon.
C'est important.
Si lañ lay mën a àttee haute cour de justice. Maanaam tey jii li nga ciy jàng, soxna Astou, par exemple bu ñu jëlee kaaw Amadou Ba wala kenn ci ñoom, bu fekkoon avant muy nekk ministre la commettre une infraction pareille, wala lañ jàpp ne dafa commettre une infraction pareille, dans ce cas DIC mën na ko woo.
Jarul lever immunité.
Déedéet, jarul lever immunité parlementaire. Mën na dem pôle judiciaire financier automatiquement. Jarul lever immunité parlementaire. Non, du waxuma jarul lever immunité parlementaire, du am privilège de juridiction, mais day jar mu ñu lever immunité parlementaire bu nekkee député. Député, à chaque fois nga war a wuy ji, dañuy lever sa, waaw, sa immunité parlementaire, comprendre. Léegi nag bu fekkoon tamit après, maanaam bii xam ne, n'est-ce pas, nekk na ministre ba nekkatul ministre, si lañ jàpp ne si la commettre une infraction pareille, dans ce cas soxlawul, amatul privilège de juridiction.
Directement.
Waaye moo tax ñu naan dans l'exercice de tes fonctions. Loolu nag la article 101 de la constitution sénégalaise, rawatina alinéa 2 bii wax ci, n'est-ce pas, ministre yi, moom la préciser pour gars yi di ko bàyyi xel balaa ñuy tomber des fois ci yenn manipulation yi wala tomber ci yenn méconnaissance yi wala ignorance yi, di ci waxtu loo xam ne comprendre ko wala maîtriser woo ko. Moo tax bés boo déggee nit naan la telle personne dafa war a wuy ji, dañ woowu ji Amadou Ba dafa war a wuy ji, kooku xamul li xew.
Lu ñuy xaar.
Si dossier bi, waaw, si dossier bi koo ci dégg mu naan la Amadou Ba dafa war a wuy ji, dañ ko war a jëli, wala Birima Mangara dafa war a wuy ji, dañ ko war a jëli, lan lañ ciy xaar? Comme ñu ngi entendre waa Trésor, ñoom it ñi jàpp ne ñoom ñooy les principaux responsables, lu ñuy xaar ci ñoom? Kooku xamul li xew. Kii xam li xew mooy kii comprendre article 101 de la constitution sénégalaise, comprendre fi ñu jaar ak Mansour Faye, comprendre fi ñu jaar ak Moustapha Diop, comprendre fi ñu jaar ak Gladima, comprendre fi ñu jaar ak Sophie Ndeye Ndeye Saly.
Sophie Gladima. Ndeye Saly Diop.
Ndeye, waaw kay, ñoo ñëpp haute cour de justice lañ jaar ak ñoom gannaaw résolution de mise en accusation bi. Loolu mënta ñàkk ci ñoom ñii tamit, mënta ñàkk ci ñoom ci seen dossier bi. Donc tey jii moo tax ma ne la ñaari pàcc la.
Par rapport ak dossier bi, soxna As, pour mu leer nañ, ñaari pàcc la. Benn pàcc bi, waa trésor ngay entendre. Tey dik ku ko neex ci trésor, ñi mu jàpp ne jamono jooju ñoom ñu ngi fa woon bi jéy ju ni mel di am, ku leen neex ñu woo ko.
Trésor ak directeur banque yi.
Ak banque yi, ku leen neex ñu woo leen. Su leen neexee ñu waat ñeneen suba, suba la samedi, su leen neexee ñu waat ñeneen lundi, mardi, ainsi de suite. Mais ñoom amuñu prérogative jamono ji woo ñii xam ne jàpp nañ ne ay ministre lañu woon d'alors. Kenn amul droit woo leen ci dossier bi pour l'instant, tant que jaaruñu fi ñu war a jaar ak ñoom. Sinon day am vice de forme wala vice de procédure da ci am. Te boobaa mënoo am dëgg. Te boobaa da ngay déroger à la loi, doo respecter la loi. Est-ce que comprendre nga? Te parce que constitution moo nekk ci kaw ñun ñëpp, moo nekk ci suñu kaw. Kon loolu faaw sénégalais yi di ko bàyyi xel. Mais loo ci mën a dégg ak loo ci mën a xam ba xam-xam, Soxna Astou, xamal ni gars yi par A ou par B, incha Allahu rabbi, dinañ wuy ji. Am nag ñàkkul ne am teel naa yëg, moo tax am yërëmtalu yi ngay faral di gis ci moom. Ak aussi tamit dialogue ba moom ak dee par force danoon day dem dialogue ba. Abdoulaye Daouda Diallo, après gars yi critiqué nañ ko, mais moom nee na moom dafa ñëw parce que dañ ko invité da te dafa yéex a jot ci invitation bi.
Invitation bi.
Waaw, yéex naa jot ci invitation bi, mais xëy na am na ñeneen ñoo xam ne bu doon ñoom, bu ñu yéexee jot ci invitation bi, duñ dem.
Waaye moom dem na.
Waaye moom dem na. Li tax mu dem, moom moo ko xam, moom moo ko maîtriser, ñun maîtriser wuñ ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Am moom ñëpp yàgg nañu dégg ne moom mu pare pour dem. Li tax moom it mu pare pour dem, moom moo ko maîtriser, ñun maîtriser wuñu ko. Te pourtant avant muy pare muy dem, dossier yëpp doon nañ ko waxtaanee. 140 milliards doon nañ ko waxtaanee, 63 comptes yi doon nañ ko waxtaanee. Donc loo ci mën a dégg daal, xamal ni soxna Astou, incha Allahu rabbi, lii dinañ éclairer, n'est-ce pas, la lanterne de tous les Sénégalais ci dossier bi. Ñëpp lépp dina leer. Képp koo xam ne mas nga ci am mainmise si ñoom ñi ñëpp, di nga wuy ji yoon te di nga ko leeral.
Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yi. Ñu addu jëm ci beneen ponk. Laata loolu, ma ñaaxaat sama mbokku internet yi ñu dem abonné ji, ñu jotut abonné ci compte Allô Sénégal, ñu jotut a like vidéo bi, s'il vous plaît, ñu dem ñu like, ñuy partagé, bu ko defee mu gën a yaatu. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, gannaaw ponk boobu dañuy addu jëm ca leneen lu ñeel lekk wàllum Cour suprême, ndax nemmeeku woon nañu ni Aïssatou Diop Fall moomee nga xamante ni rek.